Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Ah, tey nag ñoo ngi fii NGB, benn tali, ñaar tali, Grand Dakar, Biscuiterie ba ci Asalem, wala ñoo ngi Ndakaaru jël si Jeex Jàmm muy waajal combat le 13 juillet incha Allah ci digganteem ak Boy Waranka. Jëli woon nan adversaire am Pikine, tey ñu jël si ko moom fii nga xam ne fi la baasam, muy waajal combat am. Ngoon la signature bi jeex. Ma am mbégte ak contentement ci disponibilité bi. Bàyyi la nga nuyoo mbokk internet Gaston Production.
Waaw, moo tax ñoo ngi lay fay sa nuyoo, di nuyu waa àdduna, waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu ñuy suivre Gaston Production bi yëpp, di nuyu tamit fan club Jeex Jàmm yëpp, di nuyu ñëpp ñu may suivre, di nuyu Sénégal, monde entier.
Foo toll si wàccaa bi? Yaakaar naa ne tàkkusaan gi ñëw na ba pare le 13 juillet.
Waaw, le 13 juillet isaan ni daanaka pare nañu. Dañuy xaar suur ba jot rek ñu jóg, ñu ne suñu mbokk, di ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam, suturaal.
Lan moo la boole ak adversaire bi, comme ni ma ko laajee démb? Yëkkateel kàddu gi.
Waaw, xanaa làmb moo ñu boole rek. Xëy na jeex toog bëriwul rek. Te suba teer yi namoon làmb jeex. Ñu jël avance am, fas yéene am ndam ci kawam. Incha Allah.
Nan nga mën a am ndam si kawam?
Waaw, dara bëre rek, làmb rek, lu làmb laaj rek ñu joxe ko. Bu arbitre soufflé ñu dagg jéngi dox ci kawam.
Seetaan nga ko démb, pourtant moom waxul lool de, moom kay day sàkku pour nga taxaw, moom loolu la wax démb.
Non, moom am na wax yoo xam ni mooy loolu, du ma sax tontu, du ma dugg ak moom, mais l'essentiel que ne jàpp na ne xam na ma, mais ak moment desee xam. Waaw, mais le 13 bu ma jëflanteeg moom ba pare ba ci lan demee gi lay xam kan mooy Jeex Jàmm.
Pourtant wax naa ko lool ne ko jeex musul daw, mu ne moom non, xam naa ko bu baax a baax, jeex xam naa ko bu baax, seetaan naa ay combat am, loolu la wax.
Non, en tout cas man na maa seetaan mais xamuma.
Ok.
Waaw, jeex moom xamul jeex.
Daa am lu mu umpale si yow.
Bari na.
Lu mel ni?
Non, bari na trop, te incha Allah le 13 bu ñu jëflantee ba pare moom dina xam ne moom lim jàppoon wala lim foogoon loolu amul.
Ok, pourtant tuddal naa ko sa combat ak ay fëgala bu ngor ak combat yi passé yëpp, ñoom Ibou Afia, mais moom ba tey gisul loolu de.
En tout cas daal moom li mu jàpp laa la wax ba jël sama avance, man jàpp naa lu ko raw ba jël avance am. Moom nag gëm-gëmam lay waxee ak yaakaaram. Mais man sama gëm-gëm ëpp na lool. Moom daa dafa jàpp na xam na ma, mais xamuma dalal 13 incha Allah bu ñu jëflantee ba pare dina xam ne mosuma xam. Incha Allah.
Da nga koo bëgg a wane wala luy mën a?
Non, dégg la ma jeex bu bees sax la ñuy daaj le 13 incha Allah.
Ah, nee naa ko, nee na jeex bi pa bëre woon yi passé yëpp, jeex boobu dee na, Beneen jeex la.
Waaw, noonu la demee. Moom nag Bis bu yaakaaree ne jeex day taxaw, moom mi ngi nax boppam. Man ñi ma bëreel ñëpp xam nañ kan mooy jeex. Jeex delloo tànk ginnaaw. Te bu soobee Yàlla bu arbitre soufflé moom li ma war a jëflante ak moom daan ko jëflante ci force.
Ok, pourtant nag tuddal naa ko combat yi nga jot a bëre, mais moom ba tey day dellu si waat. Lan moo tax, lan nga jàpp ne moo tax moom muy insister ne la na nga taxaw?
Dégg la ma wax, nit ku ne li nga bëgg a jàpp loolu ngay jàpp rek. Mais kenn ku ci nekk xam nga la nga mane, noonu la demee.
Ok, mais bu ma la doon laaj Boy Waranka, kan nga may wax?
Boy Waranka daal en tout cas mbër la.
Waaw.
Mbër bu ës. Waaw, dama koy nangu loolu. Mbër bu pare, mais nag le 13 bu ñu jëflantee ba pare moom dina xam ne mbër yëm doon bëreel ak mbër bii nii bokkul.
Ok.
Noonu la demee.
Ok, da nga koo mën a feeñal wala da nga cee mën a def dara? Mafia bi kaay leen, après dinaa leen yebal. Kaay leen, kaay leen, kaay leen nii. Ayca ayca ceex.
Ma ne moom bu ñu jëflantee ba pare lay doog a xam kan mooy jeex, mais fii ak jëflante wu ma ak moom mënul xam man maay kan.
Waaw. Pourtant moom tamit takkusaanam yëpp mu am ak Dame Junior yi, combat yi mu bëre yëpp ay combat yu métti la bëre de, ba ci John Kara.
Waaw, dëgg la, mais ñooñu ay champion lan, ay ndaanaan lan, mais ba tey ñooñu duñu jeex.
Du ñu jeex.
Waaw.
Lan moo leen wuutale?
Waaw, dara. Jeex nekk na benn ndaw boo xamante ne nii am na doole macha Allah. Te mën na bëre.
Yëkkati kàddu gi.
Te mooy loolu, du dawal nit ci biir géew. Waaw, dama bu jaree teg fa bakkan sax dañ ko fay teg jeexal tàgg. Noonu la demee.
Est-ce que combat bi mën naa mel ni sa combat ak Fëgala bu Ngor wala soit Bébé Bismi wala yeneen combat yi?
Non, du mel na Fëgala bu Ngor.
Ndax lan?
Non, mënul mel noonu.
Da ka faa mënta xaar wala da nga koo yaakaar wala daa yomb?
Lamb jooju ak lamb ji bokkul. Lamb ji nekk ak na nga koy bëree. Yaa ngi comprendre? Ama lamb jooju man a Fëgala bu Ngor weddi tuuma la woon.
Waaw.
Mais kii nii tamit moom dina xam ne jeex du areeral mbër, du dawal mbër, du dellool mbër ginnaaw. Te le 13 dina xam loolu ci kattanu suñu borom.
Xanaa kon kàddu gi muy wax daf laa xaw a metti de.
Non, man lamb amul lu ma fi nit mën a wax mu tuuse ma.
Ok.
Xam nga kan moo may wax dara mu métti ma, ki nga xam ne damay wax dara ba pare bu pare dem tëdd di nelaw. Mais koo xam ne daf lay wax dara ba pare dem di yàq ay nelawam. Kon kooku xam na ne li ci lim dugg dafa wow koŋ. Waaw, noonu la demee.
Non, moom nag instant yi nee na mi ngi nelaw ba doyal, mi ngi récupéré, dara dara xajatu fi quoi.
Waaw, loolu moom jërul wax sax. Isaan nii moom ñun ñëpp a ci yem. Kenn ku ci nekk isaan nii lu ci bëri yow ak say kosu liggéey ngeen ko ba pare. Isaan lan moo ci des dalal Dara noppal sa yaram bu jour ba li nga mën a li nga liggéey nga mën ko joxe. Waaw.
État de forme bi instant yi fan la toll, looy yëg?
Waaw, instant maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, Yàlla nañu cat seexlu rek ba jour ba. Waaw, kattanal ñu may ñu dem ci barke Sëñ Bamba.
État de esprit bi aussi tamit, mental beeg yooyu, parce que mbëri de fi mu ne nii sa kanam gaa ngi leer de, tey de fatigué woo.
Non, en tout cas daal jeex instant yii nii, jeex bi nii, jeex bu bees sàq la ñuy daaj le 13 incha allah. Waaw, qualité yi nekk ci man dama koy génne le 13. Gars yi xam kan mooy jeex.
Ok.
Dëgg la.
Da nga bëgg a wonaat waa làmb kan?
Waa Noonu la demee, waa lamb dina umb la jeex.
Jamonoy Ibamar wala fan?
Xam nga rek léegi moom TikTok beeg affaire yeeg affaire yooyu noonu.
Réseau yi daa bëri.
Te Lamb dañuy suul ndaanaan.
Waaw.
Mais billaay walaay wa talaay, booy war nga xamul ki muy dayal. Mu daan man dama mbapa doog dugg arène. Man fu ne jaar naa fa.
Waaw.
Bu dee ndox du bëre rek, lu nit mën a bëre bëre bëre, billaay walaay jaaxaluma, man bëre jaaxaluma. Te bu dee doole dañ koy wuti donc. Waaw, moom nag wuti na lim yaakaar, man wuti naa lim yaakaar. Dama ñaan Yàlla suñu borom ànd ak man suur boobu noonu, may ma ndam ci kawam.
Pourtant moom tamit écurie bu mag la nekk, bàyyi si xel, te moom ay lambam yëpp ay seconde lay doon de, moom du bëree ba mi-temps de.
Non, dégg li ma la wax, moom yàgg na bëre mi-temps kay. Mais loolu dara, en tout cas daal booy war nga man ak moom, man xaaruma ko ci dara. Moom soxla ma lu mu indi, mais l'essentiel que ne man li ma war a wane dinaa ko wane le 13 ci kattanu suñu borom. Incha allah.
Huitième de finale, quart de finale wala demi finale, finale?
Non, man moom dégg li ma la wax, ndam rek moom ma ñor, te incha allah dama koy jële ji.
Ok, boo gisee tey ngay bëre combat boobu, yaakaar naa ne ay cinq grands combats wala six grands combats moo ci nekk. Jour boobu motivation bi lan lay doon ak waa Grand Dakar nan lañ koy waaje? Parce que Diop 2 sa futur adversaire bi nga bëree woon moom balan la woote, te yow bu la balan nga daa woote, te booy warank aussi tamit moom am na lu mu wax ci côté supporter, nan ngay nar?
Booy war nga dafa jàpp ne bu la balan bi dafa mystique dajee nekk wala dara dajee nekk. Ñun bu la balan suñ sëriñ moom lay woote, sëriñ Cheikh Fall Mbawar, di ko nuyu bu baax ak waa njabootam yëpp. Di nuyu waale sëñ Bada Assane Fall, sëñ Bada Aliou Fall. Moom tamit ñu ngi koy bëgg wàlla baax, di ko nuyu Ñun bu baax a baax.
Yëkkati kàddu gi.
Waaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Bu la balan bi nag comme dab waa NCB bi, Mbawar bi. Waaw, yéen a ma gën a xam Dakar yëpp. Tund Dakar bi yëpp, waa Cambérène, Nord Foire, képp kuy Mbawar Mbawar jeex moo ngi lay woo. Képp kuy safoo tamit jeex jaax, maa ngi lay ñaan Yàlla le 13 ñëwal stade, ñu gisaat jeex bu bees sax incha allah.
Ok, mais est ce que mën nga faa dominer? Parce que Diop de moom kenn ku ne xam ne mooy tête d'affiche bi, est ce que mën ngaa jël deuxième place bi?
Dégg nga li ma la wax, jeex moom ku ne xam na ko ci mobilisé. Waaw, samay mbokk laay gën a woowaat rek di leen wax ne jeex bu soxla moom mooy ñëw. Waaw, jeex boo xam ni dafa am place ci làmb, te incha allah le 13 dama bëgg a taxaw dëggal sama bopp, wan na man mbër kaamil laa. Waaw, maa ngi woo ñëpp nag nañ ñëw stade. Waaw, ñoom nañ yëngal ci kaw rek, suuf gi moom dinaa ko seere ci carton suñu borom.
Ok, looy wax promoteur bi aussi tamit, sa premier grand combat 2 octobre 2022 moom moo ko tëggoon boobu ba tey aussi mi ngi continuer di tëgg sa yenn combat yi.
Waaw, dëgg la, Fall Ndiaye man ak moom xamante nañu, yàgg na tëgg suñu làmb. Yaakaar naa mosul tëgg suñu làmb ba pare làmb di jeex muy rëcc wala ak affaire yooyu noonu.
Dëgg la.
Waaw, dañ koy jaajëfal rek, di ko ñaanal Yàlla journée bi lim ci bëgg. Waaw, Yàlla ko ci am ba am lu raw lu kawe njortam daal.
Njortam, waaw.
Ci barke sëñ Bamba. Waaw.
Ok, instant yi nii séance yi dafa wàññeeku wala séance dafa yokk wala récupération bi moo ëpp?
Non, instant yi moom récupération bi lañ gën a soxla. Waaw, leneen li ci des lépp wut nañ ko ba pare. Dañu ñaan Yàlla ci diggante bi tolof tolof ak ndog-ndog lépp bañ dara bañ ñu cee dal. Waaw, cat seex lañu incha allah ba suur ba Yàlla may ñu dal.
Ok, combat bi du 10 minutes et 5 minutes ngeen di bëree mi-temps de.
Waaw, ñaari 5 minutes la, loolu yow mën a seere.
Ah.
Waaw, dañuy ñaan loolu yomb na seere, dañuy ñaan Yàlla daal en tout cas cat bañ ñu cat seexlu ñu rek ba ñu jege fenn ba suur ba incha allah.
Ni ma la déggee daa mel ni instant yi nii da nga yëg sa bopp, yëg lépp quoi.
Moranda.
Waaw.
Man ak Feugeula Ngor 25 minutes la ñu bëre.
Waaw.
25 minutes yu tàng jër.
Waaw, 9 mars la woon Boobu waaw.
Yaa ngi dégg? Man ak Bama Yaay dafa am nu mu demee. Loolu Sénégal yëpp xam nañ ko. Mais lamb nag ñoom ñooy jekk nii rek xool ndaanaan wala xool mbër neexu ko ñu yàq deram wala affaire yooyu noonu. Mais billaay walaay jeex mbër la, champion la, te le 13 daan xam ne jeex ci lamb la bokk. Noonu la demee.
Ok, kon fi nga jaaroon nag ay fils de Ndiouga yi yëpp, ay Milku Zo, Souley Gaynde, Ibou Afia, yooyu yëpp mën naa répété waat ci jour bi.
Waaw, noonu la demee. Jeex bëri naa xeexkat ku ne kii dafa mën a xeex ba tàyyi. Jeex bëri naa ko xam ne dañ dafa mën a bëre ba tàyyi. Yaa ngi comprendre? Man lamb sama lamb amul lu ma ji daw wala dara, damay bëre mu neex, yaa ma gën a xam. Mais le 13 daal jeex bu bees tàq incha allah.
Ok, mën ngaa wone aussi ne fii du sa place ci combat bi ni nga koy bëree.
Waaw, far force dama koy wane. Far force.
Bu neexee Yàlla.
Xaaruma ko ci dara, bu neexee Yàlla xaaruma ko ci dara. Bu arbitre sifflé damay dagg jéng yi te damay dox ci kawam.
Ah, ci kaw guerre kat nga jëm de. dawul bëre, dawul xeex, waaw.
Dégg nga Déggoo ma de.
Ah, dégg naa la kay, jeex.
Man damay dagg jéngi, damay dox ci kaw. Moom mi ngi woote loo xam nii gaw ma ne dina ko fa xaar.
Ndax lan?
Muy juree xeex coogi. Man mu daan Tuuba laa yoroo, am ndongo daara laa.
Waaw.
Ñun dañ doon yéeg miir, dugg ci biir tabax, ñuy rayante.
Waaw, joxante rendez-vous.
Waaw, kon buñ la fayee ci biir géew, amul wane yaafus, amul dara. Te incha Allah xam naa ko yàgg yàgg day jël si. Mais lépp wara nga yàgg yàgg day jël si.
Day jël
Mais xamal na jeex bu pare nga dajal.
Jeex bu pare lay dajal.
Jeex bu pare. Kuy du ko fa xaar. Non, mënu fa xaar kuy, mënul dégg kuy yooyu noonu.
Da ngaa gëm ne li nga ñam yoog Feugeula bu Ngor ànd faju ji, dem faju ji, bëre temps bu metti, loolu nga gëm ne moom mënu ko dékku moom?
Du ko déggu.
Lu tax nga xalaat loolu? Pourtant moo booy bi dëkk Géejawaay, John Kara tamit noonu la demee de.
Ah, moo daan de lamb jooju da ngay xool, am na mbër yoo xam ni mooy loolu. War nga buy war a xeex te xeexam setul, koo xam ni da ngay laaw di tar tar ji.
Yaa ngi wax de.
Déggoo ma la wax, war nga na pare. Man pare naa de, nee na fi ma war a woote naa fa woote, fi ma war a dugg naa pare ak affaire yooyu. Man pare naa bu yàgg.
Ok.
Waaw, loolu moom na ko seere, mais man pare naa bu yàgg. Isaan ni récupéré dallu, waaw.
Ok, wax naa ko aussi tamit li nga ma waxoon ci salle bi, ne ko moom mi ngi jéem a def lu nekk pour neexal, mu ne làmb ji tollut foofu de.
Waaw, moom mooy loolu. Moom bu may woo ay affaire TikTok ak affaire yooyu noonu, yow koo xam ni boo dugalee vidéo doo am 150 j'aime wala 200 j'aime. Waaw, yow kooku man dinaa waxante moom ci affaire de TikTok. Man maay làmb.
Laa ilaha illallah.
Dama lay yokk coow, yokk sa xaalis, yokk say defet, mënoo ci dara, par force doole mbaam.
Li nga wax dégguma ko de, répété waat ko. Waaw, dégguma ko.
Dama koy may coow, yokk ko xaalis, yokk ay defetam.
Moom Boy Waranka.
Moom Boy Waranka.
Ayca mafia bi dem leen, sonal ngeen ma trop. Jeex jaam waa, ndànk rek, ndànk rek. Ayca jeex, woowal say mbokk. Ndànk rek.
Waaw, waa ñaar dali rek.
Teggi sa loxo te ngeen wax rek. Waaw, voilà.
Di woo waa biir Dakar yëpp. Waa Medina, Fass, Gueule Tapée.
Dama leen di génne de.
Waa Asalem.
Waaw.
Xam nga, di woo sama mbokk Mbawar Mbawar yëpp, waa Cambérène, waa Yëmbal, waa Benn Barak, waa Pikine, mafia Pikine bi ñoom tamit maa ngi leen woo bu baax a baax. Waa Novar, ñoom Talla Dieng, xam nga, ñoom Bamba Ndiaye, ñoom tamit, ñoom ñëpp maa ngi leen woo. Suñu grand Bada, moom tamit ñu ngi koy woo ci lamb ji bu baax a baax. Xam nga, suñu grand góor soog, moom tamit di ko ñaanal suñu borom may ko ndam. Xam nga, ku ci mel ne ñoom Tafaale rek, ñoom Sniper, waa Dakar ñi am combat ñëpp tamit di leen ñaanal ndam. Di woo waa États-Unis ñëpp, Jeeja moo ngi leen woo ngeen jàpp ci combat bu baax a baax. Di woo waa Italie, ñoom Baye Fallou, xam nga, ñoom sama ton Cheikh, maa ngi woo ñëpp, sama ton Bàcci Bey, xam nga, Cheikh Bey, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo. Suñ ton lamp tamit ñu ngi koy woo, borom États-Unis, moom tamit na jàpp ci combat bu baax a baax. Suñu grand Issa Sylla moom tamit day sonn suñu combat, day ci jàpp bu baax a baax, ñu ngi koy woo. Xam nga, ñoom Modiba, ñoom Wës Jàmbaar, ñoom Sakho, su ma limee damay juum. Waa États-Unis képp kuy mbawar mbawar ku nekk États-Unis maa ngi lay woo. Ndaam borom Brésil moom tamit, xam nga, day jàpp ci combat bi, moom tamit ñu ngi koy woo. Ñu ngi woo ñëpp daal. Waaw, waa Ndakaaru tamit jeex mi ngi leen di woo, di leen wax ne la bis bi soxla nañ ko trop. Waaw, soxla nañ ko trop, nan génn ñu mobiliser ñu dem. Man ak kii nii nu mu tuddati sax, fii de Lagros, moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax. Rosé bu ndaw, moom tamit ñu ngi koy woo bu baax a baax, di ko wax nag gars yi na ko gars yi dimbali ci premier combat lay bëre. Gars yi mobiliser ko, ñu demandoo stade, ñu dem jëlee li ñu moom ñëwaat. Noonu la demee.
Ayca, kontaan naa ci yow jeex.
Waaw, jaayo.
Ayca, jërëjëf mafia bu ndaw.